Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bari na ci journal yi tey yoo xam ne ku leen jege boo deful ndànk di nga tàggoo ak sa sago ndax dorog bu bari. Dorog bu bari bi marinum Sénégal jàpp ñu bari ci ne kay ñu xëyandool moom la ñu xëy di waxtaane ci seen xëtu njëkk. Bokk ci ñoom L'Observateur mi ñu wax ne ginnaaw 800 kilos cocaïne yi ñu fekkoon ci 15 wat ca porum Ndakaaru 2019, ginnaaw 238 kilos cocaïne yi ñu jàppoon ca porum Ndakaaru ba tey, démb ci talaata ji Marine nationale siiwal na 3 tonnes dorog yu mu jàpp. Waa DIRPA ñoo ko xamle ci communiqué. Guddik altine 27 novembre jàpp talaata 28 novembre ci la bateau patrouilleur bi ñu naan Fulaadu dogale ci géej gi bateau bu yeboon 3 tonnes cocaïne ca Sao Tomé. Fa la bateau ba ca saanoo. Am na juróom-ñeenti nit yu ne woon ca bateau ba di membre équipage ba. L'Observateur nee nañu jàpp nañu leen. Source nañu bateau ba ville d'Abidjan la tudd, ci benn réew bu ñu dendal fa la bëggoon a accosté. Ña ne woon ci équipage ba ñoo ngi cay wax benn doomi Sénégal bu ca nekk. Libération moom it xëy ñu indil ay révélation ci dorog bu bari boobee marine bu Sénégal jàpp. Nee nañu jege na 3 tonnes, ñoo ngi ko fekk ñu soloon ko ci saakoy 30 kilo. Ca Sao Tomé fa la bateau bi jóge woon doon dem ca Gambie. Ci waaxi Kafountine ca la ko marine bi jàppe. Juróom-ñeenti nit ya ne woon ci équipage ba, Libération nee nañu am na ca koo xam ne Irlande du Nord la dëkk, am ca kook Sénégal gi la dëkk, am na ci juróomi nit yu dëkk Nigeria, ñaar ñu dëkk Guinée Bissau ak kenn ku dëkk Cap-Vert. Ñoom juróom-ñeenti nit yépp ña nga ca loxoy waa OCRTIS. Quantité drogue ba, Vox Populi nee nañu mi ngi toll exactement ci 3 tonnes yu manqué 10 kilo ak juróom, 2975 kilos la. Bu ñu doon xayma njëgg, Vox nee nañu dina toll ci 125 milliards, 4 milliards 837 millions ak lu teg. Lii Quotidien nee nañu mooy koppar yi waa Office national de l'assainissement di ONAS génnee ba tax nawetub ren bi jàmm njëkk ci mujj ci. Journal bi nañu démb lañ ci doon daje ngir doon waxtaan ak di def bilan ci taxawaayu ONAS ci nawet bi ñu génn. Njiital ONAS di Mamadou Mamour Diallo di ñu wax ci xët mu njëkk journal bi ne ren ji góorgóorlu nañu ba dégguñu ci réew mi waxi plan Orsec, dégguñu fi école bi tijji xale yi war a jàngi ñu ne mënuñoo jàngi ndax école yi inondé, dégguñu fi autoroute bu dagg ndax inondation, hôpital Philippe Maguilen Senghor bi nga xam ne sax bu nawet masaana jot la koy wër day yàqu ya xeet, loolee kenn déggu ko ren. Soleil national di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba dañuy wax ne bilan bu satisfaisant la waa ONAS am ci nawetu ren bi ak lu jege 200 kilomètres de curage ci Ndakaaru. Source nañu waa ONAS ak seen taxawaay ci nawet bi gongo rek la ci Mamadou Mamour Diallo ak i gaayam di dégg. Ñu déggee ci xët mu njëkk L'Observateur ay pexe yu ñu teg ngir xittali compagnie aérienne bii di Air Sénégal. Président santaane ne ci démb ab réunion ngir ñi seet nu ñu mën a def ba moytul Air Sénégal ab crash financier. Journal bi jàppee ko plan de sauvetage bu mujj ci Air Sénégal. Yaakaar ju mujj ci Ousmane Sonko ngir mu duggaat ci liste électorale yi, Sud Quotidien nee nañu mooy li avocat mi def démb. Dem nañu ca Cour suprême yóbbul ko ab rabat d'arrêt. Journal Les Échos dañuy wax ci juróomi ponk yi nga xam ne ci la avocat yi Ousmane Sonko yi sukkandiku ba tax ñu dem ca Cour suprême. Bés bi Le Jour dañu fàttali rabat d'arrêt yu Karim Wade ak yu Khalifa Sall yi fa ñu mujj. Mi ngi ñuy wax it yaakaar ju Ousmane Sonko ak i gaayam wékk ci rabat d'arrêt bi ñu yóbbul Cour suprême. Rabat capital la ko journal bi tudde. L'Observateur bind ne Sonko ci sànni tàccoom ca la toll ak ëllëgam ci bokk ci présidentielle 2024 yi ma nga ca loxoy chambre réunie bu Cour suprême. Dialogue de la dernière chance, Maodo Malick Mbaye nee na dafa jaadu ci réew mi ak fi mu toll jamono ji. Mi ngi ko waxee ci xët mu njëkk journal Le Mandat. Li tax mu ne mooy bu ñu bëggee waggaat ci jàmmi réew mi, maanaam préservation climat social bi, ba noppi nag indi ak dal ci géopolitique bi, il faut que toogaat waxtaanaat dafay am. Maodo Malick Mbaye ne li ñu gis dalul am xel, ne président Macky Sall mi ngi jëm ci jeexal ab mandaam, opposant bi ëpp doole nekk ca kaso ba, opposition bi ci réew mi taxaw ne duñu nangu ministre intérieur bi fi nekk di maître Sidiki Kaba di organiser élection présidentielle yi ndax ci pouvoir bi ci la far. Société civile bi ci réew mi mësuñoo jóg ci di wax ne yoon wi suñu réew jël bu ko wàccul du ko jëme fu baax. Maodo Malick Mbaye ne yii yépp bu ñu ci toogul waxtaane ci def ci dialogue, ku nekk génne li nekk ci dënnam ba ñu mën a gindi ko ci poñ yu bari, bu ñu ko deful du yomb ci réew mi. Njiit réew mi Macky Sall ci xët mu njëkk journal L'Info li mu wax démb ci insécurité gi am ci université yi ci réew mi moom la yéenekaay bi xëy di jottali. Sunu làmbu xëy ñu jottali dogal bi CNG lutte jël ci recours ba fa ñoom Siteu yóbbu woon ngir doon dingat victoire bi Lac de Guiers 2 am ci seen kaw. Yéenekaay bi nee nañu CNG bi dafa débouté waa Lansar, dëggal victoire Lac de Guiers 2 ba. Moom borom victoire bi di Lac de Guiers 2 xëy na séq waxtaan ak journal Les Échos. Ca waxtaan ma nga fay wax ne VIP yi ci làmb ji dañuy bañ a bëre ak moom ndax li ñuy ragal mooy moom Lac de Guiers 2 mu doon roi des arènes. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.